Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu. Dellu si waat sunu téere bi di Muxtaarul Ahadis. Ñu ngi ci xarfu Hamza ba tey, ci chapitre 6, sa hadis yi 30 ba 42. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ijtanibu alkibra, moytu ndiku leen rëy, moytu ndiku leen rëy, ndax fa inna al abd, ndax jaamu Yàlla bi kat, laa yazaalu yatakabbaru, du deñ di rëy rëylu, xataa yaqulu Allahu taala, ba Yàlla wax malaakam yi, ba Yàlla mu kaw mi wax li malaa'ikat yi, malaakam yi: uktubu abdi, bind leen sama jaam bi, haada bi fil jabbaari, ci ñu mbëru la bokk, ci ñu rëy rëy lu bokk, bind leen ko ci. Allahu akbar. Xam nga loolu jar naa moytandiku, yooyu jar naa moytandiku. Waaw, rawa rëy baaxut. Rawahu Ibnu Adi moo solo jële an Abi Umamat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ij'alu min salaatikum fi buyutikum, def leen seen julli yi, maanaam seen julli yi mooy naafile yi rek, def leen ko fi buyutikum, ci seeni kër. Wala tattaxizuha quburan, bu leen jàppee seen kër yi comme ay bàmmeel. Xam nga ay bàmmeel kenn du fa julli, ñi tëdd foofu dañoo tëdd rek, mënuñu dara. Kon yéen it seen kër yi bu leen ko def comme ay bàmmeel, dee leen di naafile foofu. Waaye farata yi moom, bu dee ngànt amul, defe leen ko ci jàkk yi. Loolu mooy luy gën. Rawahu Buxaari moo solo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat na mu ni: ijtanibu sab'al mubiqaat, moytu ndiku leen juróom-ñaar yi alagaate. Yi jiitu mooy ashirku billahi, bokkaale Yàlla. Ñaareel bi mooy sihru, mooy njibar. Ñetteel bi mooy wa qatlu nafs allati harrama Allahu illa bi xaq, rey bakkan boo xam ne Yàlla dafa araamal ku ko rey lu dul ci dëgg. Dëgg nag mooy dafa rey nit ñu war kaa rey, wala dafa njaaloo ñu war kaa rey, fekk dafa amoon jabar. Yii rek la. Mooy wa ak beneen bi, ñetteel bi mooy wa aklu riba, lekk riba. Ñeenteel bi mooy wa aklu maalal yatim, ak lekk alalu jirim. Juróomeel bi moom wata walla yawmu fi, daw bés boo xamante ne bi, bés boo xam ne jullit ak yéeféer yi dañuy xeex, yow nga war a taxaw dee fa saxit, waaye nga daw, loolu musiba la. Beneen bi mooy waqasful muxsinaati alxaafilaati almuminaati, mooy dem di tuumaal jigéen yi nga xam ne dañoo sangewu, mooy mu sangewu dañoo am jëkkër sangewu, alxaafila ñu ñekk ñu sàggan ci ay yu bon, maanaam sàggan ci yu bon mooy duñ ko def ba maanaam seen xel nekku ci, loolu mooy sàggan bi. Sàggan nañ ci def lu bon, loolu ñoom seen yoon nekku ci, duñ ko xalaat sax. Almuminaat te nekk ay jullit, nga dem di leen tuumaal ne dañoo njaaloo wala dañuy am farantu. Yii ku ko def, juróom-ñaar yii ku ko def, ku dem safara da ngay dem, ku demul da ngay dem. Man day xam naa ne yii moom am na ci benn boo xamante ne bi xëy na mun naa wax ne xaw naa jafe, mooy wata wallaa yow mu zafi, daw bésu xare jullit yeeg yéeféer yi. Waaye yu des yëpp mu ngi ci dëkk bi. Shirku billahi, bokkaale Yàlla mu ngi fi, sihru njibar mu ngi fi, qatlu nafsa allati haramallahu illa bil haqq, di rey bakkan boo xam ne Yàlla diglewul ku ko rey mu ngi fi, lekk riba mu ngi fi, lekk alalu jirim mu ngi fi, dem di tuumaal jigéen ñu gor yi nga xam ne dañoo sangewu am jëkkër, seen xel nekkul saa ci caaxaan ak njaaloo, nga leen di tuumaal ne dañuy njaaloo. Yii moom ñu ngi fi, ñu ngi fi ne gàdd nag, te nit ñi di koy wax te tey ko, te di koy def te tey ko. Waaw, waaye daw nag ba su xeex bi boobu bi moom mun naa jafe, wee yu des yëpp yomb na fi. Rawahu Cheikhani ñoo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahabul amali ilallah, li ñuy gën a bëgg ci jëf yi jëm ci Yàlla, adoomuha, mooy boo xam ne da nga cee sax. Jëf yi Yàlla gën a bëgg ci jëf yëpp te yegg si ci moom mooy jëf joo xam ne da nga see sax di koy def daa iman, wa in qalla, donte dafa tuuti, dafa néew. Maanaam yow da nga mécanicien nga, li ngay def da nga amuloo ci lu bari, waaye nga yàgg ci lool, sax ci ba Yàlla fekk la fa, boobu moo gënal Yàlla, moo gën nga tey nga dugg fee, suba nga dugg fële. Bu yàggee da ngay dugg ci xutuwaati seytaane, mooy yoonu seytaane, ndax bu yàggee da ngay doon koo xamante ni l'homme 12 métiers ngay doon. Lii du mokk, lee du mokk, dara du baax, lu ne nga dugg ca nag. Waaw, wala bu yàggee diil kat ngay doon.
Wala businessman. Loolu bu yàggee nag da nga lekk musiba. Mu ngoog. Rawaahu Cheikhaan, ñoo ko solo jële ko an Aïcha, sunu yaa Aïcha sallallahu alayhi wa sallam neen ahabul amali ilallahi, jëf yi ñu gën a bëgg jëm ci Yàlla yëpp mooy an tamuuta wa lisaanuka ratbun min zikrillah, mooy bés bi ngay génne àdduna sa làmmiñ bi tooy xepp ci tudd Yàlla, nga yonaan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, wala allahu akbar ba génne àdduna. Nee na lii moo gënal Yàlla jëf ju ne. Yombul nag, waaye Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di dee di tudd Yàlla moo gën di dee di wax leneen wala di def leneen. Rawaahu Bayhaqi, moo ko jëlee, moo ko solo jëlee ko an Muaz sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabu salaati ilallahi taala salaatu Daawud. Julli yi ñu gën a bëgg jëm ci Yàlla yépp mooy julli Daawud, mooy julli Daawud. Dana wax lu tax mu wax ko. Wa ahabu siyaamu ilallahi siyaamu Daawud. Koor yi ñu gën a bëgg jëm ci Yàlla yépp mooy kooru Daawud. Lu tax? Wa kaana yanaamu nisfu layl, moom Daawud da doon nelaw genn wàll guddi gi lay nelaw. Wa yaqumu sulusu, mu jóg ñetteelu guddi gi di naafi di julli. Gis nga loolu moo tax julleem gën a baax. Wa yanaamu sudusu, mu nelaw juróom benneelu guddi gi. Noonu la doon def moom Daawud. Wa yasuumu yawman, da doon xoor bés. Wa yafturu yawman, mu dog bés. Nii de moo tax kooram ak julleem gën koor yëpp, julleem it gën julli yëpp. Rawahu Muslim moo solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne ahabul kalaam, li ñu gën a bëgg ci kàddu yëpp ilallahi yoo xam ne dañuy jëm ci Yàlla, an yaquula al Abdu, ba jaamu Yàlla bi di wax subhaanallahi wa bihamdihi. Jaamu Yàlla bi daal fekk mu ngi wax subhaanallahi wa bihamdihi, kàddu yi jëm ci Yàlla yi bii yi ñoo gën. Waaw, subhaanallahi wa bihamdihi, tudd naa sell ak Yàlla maa ngi koy sant, tudd naa sell ak Yàlla maa ngi koy sant. Rawahu Tirmisi moo ko solo jëlee ko an Abi Zarr sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabban linnaasi, ahibba linnaasi, na nga bëggal ñeel nit ñi maa tuhibbu li nafsika, li nga bëggal sa bopp, li nga bëggal sa bopp bëggal ko nit ñi. Nee na lii day mooy jàmm, mooy li gën. Rawahu Buxaari moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahfaz wudda abik, na nga wottu sa cofeelu baay. Loolu mooy lan? Ñi sa baay bëggoon bëgganteloon yépp doon ay xaritam, ay àndandoom, bëgg leen ni leen sa baay bëggee woon, wottu ko, sàmm ko. Laa taq daw, bu ko dog de. Soo ko togee rek, soo ko dogee fa yutfi llahu nuuraka, Yàlla day fay sa leer yow. Waaw, loolu sikki amu si. Am na ñu bëri nag seen leer dafa fay. Lu tax? Seen baay ba mu dee rek dañoo seen xaritu bàpp yëpp seeteetuñ leen, nemmeetuñ leen, duñ leen sax woo téléphone. Suñ leen gisee si mbedd sax dañuy bàyyi mbedd ba jël beneen mbedd. Loolu nag musiba la. Rawahu Buxaari moo solo xadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam ne ahabul kalaami ilallahi taala arbaat, nee na kàddu yi ñu gën a bëgg ci ñu jëm ci Yàlla yëpp ñeent la, mooy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Ndaxam sax yi de kàddu yii la ñuy defee salaatu tasbih, mooy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Ñeent kàddu yi ñoo gën ci kàddu yi ñëw ci Yàlla yëpp, ñeent kàddu yi ñoo gën. Waaye laa yadurruka bi ayyihinna badaat, du la lor nag. Ñeent kàddu yi boo ci tàmbalee rek baax na. Maanaam boo tàmbalee woon wallahu akbar wa laa ilaha illallah walhamdulillahi wa subhanallahi baax na, walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi baax na. Noo commencé rek baax na, moom na nga ko wax rek. Rawahu Ahmad moo ko solo jëlee ko Sumrata bun Jundub. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabbu buyutikum ilallah, seen kër yi, kër giñ ci yiñ ci gën a bëgg jëm ci Yàlla mooy baytun fiihi yatimun mukram, kër goo xam ne yatim maanaam jirim mu nga fa te ñu teral ko, kenn toroxalu ko, kenn sonalu ko, kenn xañu ko jàmm. Kër googu la Yàlla gën a bëgg ci kër yëpp, moo xam ne yatim mu nga fa, maanaam jirim. Waaye am na ñoo xam ne nu ñu bonee ci jirim. Rawahu Bayhaqi moo solo jëlee sunu Omar an Ibn Omar sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabullahi taala abdan samhan, Yàlla day bëgg na jaam boo nga xam ne dafa yéwén. Isa baa buy jaay day yéwén, wa samhan day jaay day yéwén it istara buy jënd. Maanaam bariwul, maanaam du gëdd jëndkat bi, du jënd, du jënd, du gëdd, du jënd, du gëdd it jaaykat bi, léppam dafa yéwén. Wa samhan isa qada, bu ñëwee dafa it dafay yéwén. Wa samhan isa qtada, bu ñëwee dafa fayeeku it day yéwén. Maanaam moom daal mbiram dara jafewu ci, kii la gën Yàlla gën a bëgg ci jaam yëpp. Rawahu Bayhaqi moo solo jëlee seen Ibn Umar. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy fay wala bu ñuy jënd, yow jaay ma yow ba indi fi problème. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabbukum ilallahi aqallukum tumaan, ki ñu gën a bëgg ci yéen, ahabbukum ki ñu gën a bëgg ci yéen ilallahi jëm ci Yàlla, aqallukum tumaan mooy ki gën a néew lekk, waaye koo xam ne lekkam bariwut. Wa axafakum badanan, te moo leen moo gën a oyof ci yéen yaram. A wax dëgg Yàlla nag, ku lekkam néew foo jaar yaramam oyof, waaye lekk ba sóor yaram diis rek. Waaw, kon ki ñu bëgg daal, ki ñu gën a bëgg ci yéen mooy ki gën a néew lu muy lekk, gën a oyof yaram.
Rawahu Dayli moxsula jële si an Ibnu Abbas. Yal na Yàlla defal dégg topp ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.